Mercredi 1er avril 2026, il est 9h23 minutes dans les locaux de Walfadjri, l'heure parfaite pour démarrer seen petit déjeuner. Alors d'ores et déjà dañ koy tàmbale ak rubrique jonge, ñu ànd ci ak Mounas et son invité.
Voilà, mi ngi noonu, jeeg day pare. Ba toogoon ba 2 heures du matin, fëgg ma mbéj ni ma jugal plateau ba caméra yi tàkkee ne der sax ma ne dama ne.
Dangaa mën li ngay def nag.
Koy dégg, je suis fière di ci sant Alaaji Leyti Fall mi ma jàngal métier bi. Waa ak Kosu Pikine, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar. Le 27 bi, journée mondiale du théâtre, toj ngeen ko. Di leen nuyu, di leen jox seen wàccuwaay, sama collègue yooyee ci Arcos Pikine nu ma mel ñoom.
Man nag raté bi ma ko raté métti na ma.
Man de demoon naa, mais c'était dafa neexoon.
Man dew ma ci woon, dama demoon petit voyage rek.
Wax dëgg métti lu naa ko nag sama ñàkk dem bi moom, wax dëgg
Loolu moo
C'était trop bien,
métti lu naa ko parce que dafa am lu ma tënk Vraiment.
Alaaji Leyti Fall.
Te Leyti sama frère la bu yàgg, mu nekk nit ku baax a baax ak waa Pikine yëpp nag.
Moo ma yar de te Moom ma njëkk a teg ci plateau, vraiment nit ku baax, ñu ngi koy ñaanal gudd fan ak wér gu yaram. Fall yaaram borom maami 33 damari mi ngi noonu. Ñu fas yéene andi li nga xamante ni moom moo di toroxal jigéen.
Violence.
Mën nañ ko xaw a wodd, mën nañ ko bañ a wodd, parce que léegi lu bon jarul rafetal.
Jarul rafetal. Def jee njëkk a ñaaw sax, jarul rafetal.
Ñaaw na ba pare. Parce que li tax ñaaw na ba pare mooy buñ la mayee jabar ci farata Yàlla ak sunu suma xamee, joxuñu la pour nga wékki bëñam, santuñu la pour nga pàccal bëtam, santuñu la pour nga toroxal ko ba muy dund. Boo xoolee xale bi nga xam ne kii stress. Defetu góor, defetu góor weesuwul ñu may la jabar pendant 9 mois, xale bi bu ñëwaatee bu jéggee sa ndox kenn du ko naan, te bari na ci réew mi lu ñëpp mbir la.
Dëgg la.
Xulu xaq wala kaana mu ran, loolu la ñu wax ci diine gi. Mooy que ni donte dañ lay rey, nañu waxante dëgg te Yàlla rek tax. Wallahi lazi, defetu góor laa wax de. Billahi léegi da ngay jekk nekk xale am 15 ans, 18 ans, sa ndey defar la ba nga jong, ma ñëw takk la un an nga futi lool, ñëpp naan kii lu ko dal.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la.
Ñoom foofu rek lañu war a xamante ni dama Yàlla jéggal ci ñi ma ko sañ a wax, am na góor ñenn ñoo xam ne baaxuñu.
Ils ont failli.
Parce que kat damay sëy ak yow, mais naqar bi may dund dafa bari ci biir néegu sëy yi. Comme dee da cee am nag, bakkan am ci, rey jabar, rey doom, jot nañu faram fàcce ko, teg ko ci diggu nit ñi te xam ne jonge la ñu wax. Dama sàkk woon sama jëkkër, yow nga may foon di ma raay, di ma wax lu la neex, ma déggal la. Naam, bàyyil, jarul sax ñu la koy wax, bàyyil bala ñu laa tere, bul dem balaa ñu naan la toogal. Loolu yépp sàrt la lu jigéen war a mérito it xam ko. Mais parents yi dañoo laisser le bras. Parents yi am nañ ci part de responsabilité. Boo juree sa doom, teg ko ci siraatal mustaxim, am na loo xamante ni conseil la def nga ko sa doom, xam nga moom mooy kan, bëgg na sëy wala bëggul sëy, moo la andiloon waa ji non ni la yaay kii laa bëgg, may ma ko. Kon bu ñëwee ne la suur naa rek, Anta, est-ce que jotul nga taxaw seetlu ne lan moo tax sama doom ji bëggoon ba mu nekk ko mu jékki-jékki ne bëggatul, ndax bu ca bakkan waddee dina ko jar?
Jaratu ko vraiment, Mounass, jaratu ko, parce que sëy du violence. Sëy du violence. Bu ci violence xasee ba dugg, mbëggeel amatu fa. Sëy bu ci violence xasee ba dugg rek, mbëggeel amatu fa.
Dëgg la.
Te defe naa ni nga xëy ne dama bëgg takk jabar, nga fëgg buntu kër yëpp, nga taamu ci kenn, ñu jël ko may la ko, nga fekk mu nekk xale bu ndaw, nga ne moom laa bëgg, ñu yëkkati ko may la ko, nga takk ko ci farata. Kon defe naa ne mun nga doxalee neneen lu dul dóor. Tout sauf dóor, tout sauf dóor. Dóor mën naa ñàkk. Parce que jigéen boo ko béggalatul, teraratoo ko, maanaam valoriser woo ko rek, bul dóor. Boo demee ba xam ne da nga war a dóor rek, wala sës nga dellool ay mbokkam, demal ci ay mbokkam waxtaan ak ñoom.
Dëgg dëgg.
Ne ah, wax naa ba sonn, defee naa nii, naxtaan naa ba sonn, te su ma demee rek jusqu'au bout mën naa def leneen loo xamante ne. Waaw, leneen mën na ma cee fekk, mieux vaut que kat ma delloo leen seen doom. Mais dóor moom mën naa ñàkk. Man je suis pas d'accord ak dóor.
Mi ngi noonu. Buñ la dóoree noo war a def?
Fayu.
Buñ la saagaa noo war a def?
Fayu.
Buñ la gajjee noo war a def?
Fayu.
Bu amoon réew mi neex.
Vraiment.
Billahi la il est temps mu jot. Man ku ma dóor ma fayu, ku ma saaga ma fayu, ku ma xas ma fayu. Et sëy
Ndax sëy du violence, vraiment. Sëy du violence.
Mais malheureusement nag dañoo nekk société boo xamante ne jigéen ñi nañuy blâmer. Tey jii bu dee sa jëkkër da laa dóor nga fayu.
Jigéen ñi lañuy blâmer tout le temps. Ñu ne la muñal.
Yow tay nga dee.
Sa goro day toog nii.
Àdduna dina la ŋànk.
Sa goro day toog nii.
Balaa-
Sa jëkkër di la saaga ndey ci sa kanamu yaayam. Yaay ja di reetaan.
Parce que loolu cër la déjà, loolu du cër. Sa yaay toog nga jàpp sa jabar di ko saaga ndey sa kanamu yaay, déjà loolu du
Bu fayoo ñu ni waroo fayu.
Mais loolu fan lay commencer?
Li ma doon werante sax sama propre mag démb naa na sa jabar, sa jëkkër bu la saagaa waroo fayu. Waa ana nitu diine yi?
Est-ce que duñ ko def continuité, ñu invité fi oustaz mu toog wax ñu ndax charia moo ñu sant ñu ñuy saaga waru ñoo fayu.
Waaw, mais jëkkër Mais jëkkër
Yow boo jëkkër ak saaga tamit moom
Charia moo ñuy wax ñu ñuy dóor ñun ñuy toog di muñ.
Du yoon.
Mais jëkkër
loolu mooy lan?
Ba nga ëmb ñu lay dóor, ba nga ëmb ñu lay dóor.
mais li nga wax noonu ne jëkkër bu toogee yaayam toog mu lay saaga.
Ah.
Loolu c'est parce que à bas âge loolu lañ ko tàmmal,
Moom laa la foofu
Merci beaucoup
loolu nga xamal, parce que loolu
laa bëggoon ñëw.
Fa.
yar boobu moom la màggaalee rek,
Parce que éducation la.
Merci Fa.
loolu lay continuer rek, parce que lépp nag ci éducation la.
Éducation.
Éducation de base dafa am.
Waaw kay, dafa am te buñ ko ratee rek nag lépp rate na, waaw.
Gis nga sa jabar bu la defee loola naqari, mu def la loola naqari. Yéen a bokk néeg, yéen ay fanaan.
Dëgg la.
Bàyyi ba ngeen dugg seen biir néeg. Bu nelawee sax këpp këppal ko nag yee ko. Gis nga boo yee sa jabar sax da nga ko war a yee avec douceur. Nga yee ko, këpp këppal ko mu yeewu. Nga ne ko bébé, ba mu ne la naan, nga ne ko li nga def tey noo ko mënee?
Dëgg la.
Li nga ma def neexuma, bëgguma ñu doxee nii, bu defee nii, bu defee nii.
Dafa tun ko nag. Bébé. La ilaha illallah.
Mais jigéen doful.
En rupture bébé.
Mais boo ko yeewee brutalement, xuloo moom brutalement, moom itamit xolam day laaj.
Bébé. Déggatuñ ko de. Kon ñu dee.
Parce que nit ku nekk nit nga ah. Nit ku nekk nit nga.
Dëgg la.
Am na benn point boo xam ne buñ ko laalee ci yow rek sa deret yëngu.
Est-ce que xam nga ni jonge gi ñuy wax fii yëpp ni mel ni ku ndékkee rajo ñun ñëpp. Xale yi defatuñ ko.
Ah.
Kenn sangatul sa jëkkër. Kenn solatul silip, kenn solatul soutien, sàjjoo ay far.
Waaw, loolu tamit da dëgg la, nañu waxante dëgg.
Jéeg gi dañ daan takk 40 fer écarté rek yéeg seen kaw lal yi di def fa mu neex di cuuraay.
Déggal loolu.
Yaa may dégg? Di la takkal bavaar, di la jox ngay lekk, defatuñ ko te ñoom laa àndal parce que xol yee jeex.
Di la jox biberon ngay naam.
Parce que dañoo amatul kii xol bu xol, xam nga lépp looy def rek xel moo koy def, te sa xel bu dalut am na yoo xamante ne dootoo ko tal ba
Amatu si amatu
Xale yi jongeetuñu, talatuñ ko.
koy def. Voilà, léegi nag góor ñi ñoo dalalatul xelu gu jigéen ñi, moo tax
Dëgg la.
Mbëggeel mbëggeel da nga koy tal.
am na lu bari loo xam dootoo ko mën a def.
Mbëggeel da nga koy yëg.
Ak kay dëgg li nga wax nii.
Mbëggeel da nga koy sentir.
Ci xol la ne.
Sa jëkkër bu la nee nii rek da ngay excité pour mbëggeel gi mooy tax ngay excité.
Nga am chair de poule, sa yaram tàng.
Wuy loolu yow.
Am na jigéen ñoo xamante ne ay femme fontaine lañ. Jëkkër bu la nee nii rek nga sentir ko, yow yaa njëkk a am envie sa partenaire.
Tapet na maa def nga moins 18 ans bi ma la waxoon
Déggal loolu, déggal loolu.
Est-ce que dégg nga ma?
mercredi.
Def nga moins de 18 ans mbaa? Yaa ngi wax ay bal.
Benn xam na waaye lii daf ma aaluloo, lii dafa métti.
Ndeysaan. Te dafa bëri, dafa bëri.
Est-ce que xam nga ma la wax? Mais dama ne jeeg gi ñoo ni ma, ñoo ma yónni, ñoom ñu ni ma munaas benn jigéen tooyatul ci kaw lal ndax xol bu ñeesu.
Déggal li.
Et bu ma la yëgul yëgoo ma dara mënul xew ah.
Dëgg la.
Mbëggeel mënul am, sentir mënul am, lu may excité.
Dëgg la.
Gis nga góor ñi dañuy xeeb
Mais
Yaa ngi may dóor di ma mbéj di
affaire yu bari.
jàmm bu amul nit ki doo am sax envie mu lay jege ba naan da lay laal, parce que
ma saaga di ma xas. Ah!
C'est vrai, c'est
Nga
loolu tamit
vrai.
may saaga ndey sa yaay toog nga may saaga ndey.
lépp xel a koy def nag, xel bu dalut.
Waaw, man bëggoon naa ñu wax ci cause yi.
Mais xam nga kan laa jéppi? Xale yi jigéen yi laa jéppi. Uude nu mu la gisee na lay ëwalee.
Ëwalee.
Parce que far far waroo leen a sekki, dangaa bari wax.
À quel moment ngay nangu loolu? Waaw.
Far waru leen a sekki xam.
Ay merde.
Jigéen ñi waye di mel ni baykatu galaas seen ñaari cinq matu diis. Di jàppaarloog sa far di ko wax sa vie bi ngay dund ak sa yaay. Di ko wax li ngay dund ak say bàjjan. Mère bi ji juruma daf maa yarluwaan laa. Man damaa sonn ci kër gi dan maa toroxal. Sama yaay dañ ko ban ko ba mu amee doom jee sama bàjjan doomu yoon amu fa. Sa vie yépp nga yullil ko góor gi.
Mais est-ce que xam nga lu feeñ ci sëy nuyoo woon na ca ngoro ba dañ ko
Kooku du la respecté.
Dañ koo fayut woon rek.
fayuloon?
Kooku du la respecté.
Lu feeñ ci sëy nuyoo woon na ca ngoro ba dañ ko fayuloon.
Dëgg la.
Parce que yow jigéen boo ñàkkee fayda ba góor di la labat, ngay permettre ku góor ki di la wax yenn mots yi rek, yow la neex.
Di la dépasser sax.
Génn respect sëy respect. Bu respect moom bu xasee ba dañ ci relation wala ci sëy rek, foofu moom jàppal ni waxuma la dóor, lu ne mën naa am.
Te gis na li ngay wax nii, ñu jigéen ñu bari dañ koy minimiser, mais dangay am parfois kenn ku lay doxaan di yor ay langage yu vulgaire, ay comportement yu
Vulgaire.
Nga koy ngay ree ngay ree, waaw.
irrespectueux, ngay ree, ngay dëgg sa tànk wala nga koy soofantal di ko xeeb
Est-ce que xam nga ni man à travers man say message, man góor nga may bind message, say message dama ciy sukkandiku.
Waaye di rek.
Say bind message dama ciy sukkandiku xam ban genre personne.
pour xam ban façon nit nga. Très bien.
Bu message yi vulgaire rek, man déjà dama lay teel a dagg, dama la naan hé,
Boo dee nit, waaw.
Merci Ramatoulaye.
Looluy fulla.
xoolal bu baax ni ngay waxee ak man. Ni ngay waxee bëgguma ko, dama bëgg góor gu am respect ci jigéen.
Parce que dafa am góor ñoo xam ne dañoo foog ne
Man dama lay teel a dagg.
C'est que Bintu Fall dafa Bintu Fall daa bari wax nag ni ñu koy gis daa
bandi bandilu
Parce que terme
bari wax.
dafa am góor ñoo
Bintu
dafa am, gis nga,
xamante ne
Fall bëgguma jikkoo.
façon de parler dafa am.
dafa am góor ñoo xamante ne pour ñoom bandi bandilu, woyu woyulu, loolu mooy mooy
Dafa am façon de parler. Bandi bandi pour ñoom loolu la. Du loolu.
Moo leen neex.
wane ne voilà que
Mooy góor laa
Dëgg la.
man
daal boo ko
Waa
góor laa,
Dëgg
góor
di
la.
yëgee seen bopp rek.
yëg seen
kenn du ko wanee noonu.
Dëgg la.
Voilà.
Góor kenn du ko wanee noonu.
ego, di yëg di yëg seen bopp.
Jigéen nag, góor dafa am na muy waxee, jigéen dafa am na muy waxee. Jigéen am na nooy waxee sax ku góor ki da lay ragal.
Respect dafa war a am ci lépp.
Góor am na nooy waxee, bu fekkee ku jigéen ki nit la, danaan muy kii dafa vulgaire de, kii nii lay waxee ak man. Bu boobaa yow même boo bëggoon dugg da ngay arrière, parce que da nga naan kii nu mu tàmmee waxee ne amaana bu ma ko indee suñu ko présenté ko nii lay waxee.
Am na benn dame.
Ñu commencé di wax, di saaga, di wax yenn yoo xam ne di la
Di la xas.
Même waxtaanam sax da ngay sentir ni que kii
envoyé message di la dafa vulgaire, dafa
Agressivité.
dafa
agressif.
Dafa agressif, dëgg la, danga koy sentir.
agressif. Même ci waxtaanam sax da nga koy sentir te genre yooyu na wax dëgg fa neex Yàlla jaruñoo continuer
Moo tax loolu yëpp déjà base bi lan la? Ndoxaan gi la.
Léegi solution bi laa leen di laaj ngeen defa ni lii lan moo ko mën a saafara?
ba sëy di ci am nag.
Man de jàpp naa ne lépp ci éducation bi la tàmbalee.
Éducation de base
Saafara bi laay laaj nii rek, kan moo xam lan moo ko mën a
Saafara bi jigéen ñi ñoo war a taxaw gëm seen bopp, góor bul taxaw ba di ko
ñoo war a takk ba mu dëgër, ba
Am
may bam lan bam
pare teg
fulla, am
lay
ci liggéey, ba pare teg ci liggéey.
fayda, mat ba pare parents yi am nañ ci part.
Bul basé wu bul basé wu ci góor.
question bi laa doon wër. Question bi rek laa doon wër.
Liggéey.
Waaw, lii la laa ba soxla woon, waaw.
Liggéey. Bu la góor joxee nga jox sa bopp, bu la góor joxul nga jox sa bopp. Xam nga lu tax jigéen yi bari di souffrir?
Lii laa bëgg a Lii laa bëgg a dégg.
Parce que jàppuñu ci dara.
Lii laa bëgg a dégg.
Bu ma tasee su ma demee suñu kër aw ma fa place.
Waaye mais kii dem.
Merci.
Da ngay gëm sa bopp.
Mais kii dem mu ngi doon liggéey tamit.
Parce que góor bu xamee ne amoo foo jëm.
Kii dem mu ngi doon liggéey
Ah.
Bu ma la fasee da ngay taxawal, amoo foo jëm.
Dëgg la.
Da lay torturer.
Laa ilaaha illallah.
Waaye boo ko woonee maag yow, boo ma bàyyee.
Ñàkk la ak am la laa yemale.
Am la ñàkk la laa yem.
Waaw.
Fii laa la teg.
Waaw.
Mooy def fraction boo sàggane ma def la nii.
Waaw.
Da lay téye.
Waaw.
Boo xëyee takk sa ndigg ba mu te du tee li ma warloo yow dama koy def. Damay liggéey waaye lu ma warloo yow dama koy def.
Da nga koy won mat rek. Mat.
Won ko mat, won ko personnalité, won ko dignité, di teel a xëy, di guddee wàcc. Boole koog respect.
Fonk sa sëy.
Boole ko fonk sa sëy, fonk sa njaboot tamit.
May ma siif ci li nga wax.
Ba du am fu mu la yab.
Première ngannaay jigéen pour man, dóor yi ñuy dóor ak saaga yi ñuy xas. Ñun ñii la selon ko jigéen ki lim la jox rek noonu ngay utiliser.
Ah mais bien sûr.
Sa première yaay ginnaaw sa ndey ak sa baay, sa première wéeruwaay, ndax ko amul wéeruwaay da ngay yomba ba ma mooy liggéey.
Da ngay yomb ba ma.
Time is money, you know.
Eh waay,
You know me.
Non, nit da ngay liggéey quoi. Man man kaana laa, man dof laa, man dama fudoo néew ma fi sax di maslante.
Lii di yow foo ne yaa ngi
Man xam nga man moo tax man mënuma ànd ak xarit, mënuma am personne, parce que nit ñi dañu faux tellement que man xajuma si yooyu. Moo tax man dinaa gën a maa ngi fi 12 ans kenn xamuma, du ma siiw, parce que man maanaam mënuma, attanuma lii daal.
Mais yéen da nga wax dëgg sax nag.
Waaw.
Nit da ngay préserver sa personnalité.
Parce que jikko bi nekk ci yow xamoo ndax ki ngay fréquenté mi ngi ci moom wala déet.
réew mi
Wala
Man moo tax man ma opté bañ a am xarit nii àndandoo nii fréquentation.
Bilaay noppalu rek ngay def nag.
Non, sama jëkkër ak sama ñaari doom ak sama yaay doy nañ ma xarit képp. Léegi nag li lay muccal ci dóor yi mooy nga dem wuti ji liggéey.
Boo ko amee
Time is money. Gis nga boo dee liggéey oto bi xaaral ma yeggal, may ma tuuti rek, kër gi gaare.
Waaw, mais Mounass nag, doguma la, Mounass, doguma la.
Sa jëkkër da lay respecté par force la.
Mais gis
Waaw, Mounass
bu ma la fasee Bu ma la fasee, bu subaa am nga foo jëm.
nga li ngay wax nii dafa am aspect négatif.
Dëgg la.
Su ma la toroxalee am nga foo jëm, doo tiit que ni ñi ngi may dóor ba may gajj di ma rendi.
Waaw, mais
Xoolal ñaata jigéen lañ fi wane ba ci Miami.
Mounass, déglu sis.
Mais Mounass, jigéen a ngi fi, jigéen a kii gaañu barki dem moo Njaay Xadi, ñu koy jaalewaat famille bu baax a baax di masaw, mais moom mu ngi woon, mu ngi doon liggéey.
Voilà, mais bu fekkee
Mais affaire bi du loolu de, affaire bi du foofu.
Gis nga,
Xoolal, affaire bi du foofu. Ay liggéey, ñàkk liggéey noonu am na ñoo xam ñu ngi seen ménage, sëyuñu, xëyuñu, gontuñu, mais seen jëkkër tey la leen gën a fonk, tey la leen gën a respecté, tey la leen gën a jox
Mbaa xam nga ni fit mooy sëy.
Ah, loolu laa bëggoon a wax.
Loolu defet la sax.
Parce que boo ne
Loolu ci nit ki lay doon, waaye tamit ci jikko ji nga xamante ni moom ngay tombeel ci ku góor lay doon, wala des fois ci jikko ci jigéen. Loolu lay tombé voilà.
Ça dépend ci góor gi ngay taseel.
Góor gi ngay tasee dëgg la, waaye yow bu fekkee amoo fulla sa sëy du neex. Am na njëkke yoo xam ne dañ lay fekk nga toog ñu lay saaga ndey. Naan la defaloo sama yaay xaa ñu déglontee defaloo sama yaay li
Waaye est-ce que xam nga ni sëyu Sénégal léegi boo amul fit doo sëy.
Boo bàndiwul la ñoom.
defaloo sama yaay li.
Sëyu Sénégal léegi boo amul fit.
Il faut nga mel ni ña ngay fekk ji pour mën a toog.
Doo sëy.
Lii laa soxla.
Il faut nga fekk ji, nga mel ni ña ngay fekk ji pour mën a toog ci kër gi.
Merci. Doon gaynde.
Li ma la wax, boo amulee fit dëgg doo sëy Sénégal, boo amulee fit.
Gis nga dafa jot xale yi ñu tàggat leen ci ñu doon gaynde.
Boo amulee fit dëgg doo sëy Sénégal, parce que xam lu tax da ngay ñëw fekk famille boo xamante ne ay bandi lañ, ay kooba lañ, dañu am fit.
Nga ñëw mel ni ñoom rek kese.
Léegi nag yow boo ñëwee yaru, dañuy jël mbalit yëpp xëpp la ko.
Ah ñoo ñoo ko yar di.
Nga ñëw mel ni ñoom.
Yow sa jëkkër rek xoolal, boo yaroo day jël gel du ko dugal sa biir néeg. Foofu la réew mi toll. Sa jëkkër boo xamee ne danga naan ko baal ma, dootuma ko defeti, bee bilaay maa ngi jéggalu bee.
Munaas, dama lay jox benn exemple koo xam Munaas, may ma tuuti.
Xam laa lay wax. Boo ma dee.
Ah, li ngay wax nii dama am sama benn xarit, sama benn xarit Oui, sama benn xarit jëkkëram.
Ay bee bee lan war a bàyyi. Bee.
Sama benn xarit jëkkëram.
Bee.
Gelam mu ngi ko doon indi ci këram di ko présenté, muy da ci néeg naan sama jigéen la, damaa bëgg. Ndax kooku ku siiw la.
Waaw, gel boobu tamit waaye
Waaye ba mu xëyee ba mu ko takkalee dafa jommi.
Déggal li.
Lu ne ngi fi ah.
Déggal li.
Lu ne nga fi, góor ñi sañ nañ lu ne.
Mais Mounass
Sañ nañ lu ne.
Dëgg la Lii mooy dëgg de.
Mais Mounass, gis nga booy insister sur le fait que dañoo war a jigéen ñi dañoo war a liggéey.
Di jaale aussi, di jaale aussi famille bi, Khady xam naa ko bu baax.
Dëgg la, jigéen dafa war a liggéey parce que tubaab dafa naan la main qui a le pouvoir de te donner a le pouvoir de t'affamer.
Jógee Thiaroye Azur, xale bu ndaw. Xam naa ko, ñoo bokkoon dëkk
Maanaam loxo bi lay jox di la dundal, suba bu bëggee nga xiif da ngay xiif.
Da ngay xiif, amul sa wax.
Loolu dëgg la.
Faa.
Mais dafa am beneen affaire aussi.
Kalaasu gomis gi ku ko am dañ lay yab, ndax gomis boo nekko noo tudd mu jaani la.
Mais nga war a xam ne problème bi du jigéen ñi, problème bi ci ku góor ki la.
Waaw.
Parce que góor même jigéen mu liggéey ou pas, mu loolu warul nekk condition pour yow ngay jéem a xool ndax kii dinaa ko respecté wala duma ko respecté, ndax kii dinaa ko teg place am wala duma ko teg place am. Nit koo xamante ne choisir na laa sëyal, bàyyi na léppam ñëw ci yow.
Waa, dof ñu def.
Vraiment.
Yow yaa war a def sa bopp nit, mu liggéeyu ou pas, yow yaa ko war a respecté.
Xam ne dafa ba famille ñëw. Waaw.
Le rôle d'un homme mooy protéger jabaram, sécuriser jabaram. Jabaram situation boo xamante ne sax war na ko mën a porter préjudice, yow waroo toog di seetaan ba muy dugg ci situation boobu. Jëkkër dafa war a nekk bouclier sa jabar.
Non, xale bu jigéen mere naa ko trop.
Donc góor ñi ñooy problème bi en fait. Moo tax man foofu laa bëgg ñu taxaw bu baax a baax, parce que je me dis que éducation joué na ci une large part. Ñun ñëpp dès le bas âge suñu yaay yi dañ ñoo yaree de sorte que ñun dañ ñoo préparer au ménage, dañ ñoo préparer supporter, dañ ñoo préparer nangu souffrance, alors que ñoom On leur a tout toléré dès le bas âge.
Awa. Awa, sëy.
Te loolu c'est un problème.
Suñu société bi loolu lañ xam.
Voilà, malheureusement foofu la commencé te loolu
Parce que bu fekkee jigéen nga nekk xale, sa yaay dana ne boo amee jëkkër nii ngay defee. Defee Muñal.
Muñal ko lii. Waaw, góor ñëpp infidèle, ah, voilà.
Góorgóorlu, takkal sa ndigg, góor sang la nangam sangam. Yow bu ko defee loolu day nekk sa bopp bi mentalement.
Mais ñoom
lay ne léegi ñëw góor nag moom day jàpp ni moom buur la.
Buur la.
Moom buur la. Moom baatam.
Xam nga ni góor Xam nga ni góor nobul kenn.
Kuddu sax Boppam rek la Góor bëggul ku dul boppam.
Xoolal bu naanee kaas bu naanee kaas au lieu mu yëkkati kaas café bi yóbbu ko ci waañ bi, Tayal na ko, da koy teg defe ne yow jabar ji yooyu yaay jaam.
Góor bëggul kenn, nobul kenn. Ah, baax na.
Yow yaa war a def lépp.
Jëlal demal bitim réew seet.
Yow jaam Yow jigéen yow jaam nga.
Man de ba ma demee góor ñi laa gis ñuy bale di fibeere di togg di yàq.
Yow jigéen jaam nga.
Non, ku ci génn nekk nit.
Billaahi lazi.
Yow jigéen jaam nga.
Kon
Eh, Sénégal gi rek nga yem.
Moo tax Ba génn ci sëy ba takk sa ndigg di liggéey, doo bëgg a góor parce que xam lu tax fa nga jaaroon doo fa bëgg a jaaraat.
Yow yaa gis xale bu sëyati yow dama lay laaj.
Téye ci dara. Boo téye ci dara.
Dëgg la.
Boo téye ci dara nag mu leer na ni yow am na ci loo téye lu dëgër, bu góor ñëwee toog booy sëy ak moom, ah, bu xoolee bu baax danaan kii de su ma ko bàyyee moom.
Terewu koo dund. Terewu koo dund.
Man de fi laa ne man.
Terew koo xappi. Moo tax lekk leen ba suur, naan leen ba màndi, xàppi leen. Yàlla tegul kenn lu mu mënul.
Yow dund sa
Ñaar ñi mën a ànd ñooy ànd. Boo demee Yàlla dafa bind sëy, bind tas. Moom mi dem ba bind tas. te mu sib ko bëgg ko.
Sëy moo metti.
Xam na lu tax mu bind loolu.
Sëy ci boppam moo metti.
Kon tey jii bu tas bu sëy
Sëy moo metti, ma sœur.
Ñoom ñoo ko mettil de.
demee ba am violence rek, man de man de du ma toog ci sëy bu ñu may dóore man Jóob.
Buñ nekkoon ay nit sax du metti.
Mais violence verbale bi nag, ma sœur.
Dëgg yàlla.
Ci fulla la bokk de.
Violence verbale bi moo gën a
Man Diop. Dëgg yàlla
ak psychologique.
graaw que kii Xaara Anta.
boo xamante ni may dóor. Parce que toll naa juddu naa ba dama day gisuma sama papa fu mu dóoree sama yaay.
Ndeysaan.
Sama maam moo ma yar. Góor bu daan dóor jigéen ci biir kër gi, boo ñëwee tey nga dee. Dalay wàqiloo pax, dala naan gasal, nga gas pax bi, mu ne la ñëwal, mu ne la xaxax ndikul, nga xaxandiku ne xaax tëf tifli, nga ne ko dootuma dóorati jigéen, ba pare ne la gasal ba bi ngay dee doo dóor jigéen. Daawda mu ngi may dégg, bu ma déggee Daawda la tudd, moo ko defoon sama turandoor maam. Moo tax ñu suñu fay ma xamuñu dóor jigéen. Boo dóori jigéen nag yow la neex wala nga def la la saf, mais dóor jigéen
Ñëw leen ma may leen sama doom. Man sama doom na bari jëkkër ndax boo ko ciibatoo ma delluwaat ko.
Ñun duñ dóor Sama papa nee na gentleman dëgg ah. bëri wax ak jabaram.
Dinañ defe ni munaas wéerut. Man li may sama xol bi la ne.
Benn kàddu Boo xasee ba wax rek jeex na. Mais góor bu bëri wax ci biir këram dañ la yeb, ku min sa wax rek yeb.
Ciibatul seet.
Yeb la loolu.
Boo da ngay am benn kaddu.
Merci.
Boo ne wax naa benn sangam, ñu sukkandiku ci loolu, jeex na. Waaye yaa ma ne woon maa la waxoon.
Dàggasante di dàggasante.
Sa jabar da lay
Dàggasante benn bennal ci góor gu ne léegi.
Pare boo jógee ngeen naan ay jonge fii, kenn jongeetu fi.
Ah, ñu jonge, ah, man Diop Gallo damaa jonge nag.
Xaaral, non, xam nga jonge daa am fu muy yem.
Jonge
Mais am na dama lay wax
ay conditions.
Ça dépend ci góor ga nga koy jongenteel.
Wuy ma, dafa am jonge foo xamante ne di nga bëgg a jonge ci kaw jëkkër ji nga am.
Voilà.
Mérito na jonge, da ngay jonge ba mu neex. Mais am na jonge yoo xamante ni nit ñi niñ koy waxee maanaam defeewuñ ko noonu.
Dëgg la.
Xam nga dëgg dafa garaaw.
Dëgg la.
Xam nga li ma la mais dalay leer am na jeeg joo xam boo léegi day fekk seen bopp la lee poussière tilim, maanaam amatuñ envie sax fomp ko parce que gisuñu jëkkër joo xam ne tëdd nga ak moom ca kaw lal bi di foo ak moom.
Te pourtant kooku ba muy dugg ci sëy bi dafa ñëwoon envie toppatoo jëkkër ji ak
Sa jëkkër day dem baali ba mu neex ko mu daal di ñëw fëgg la daal di tëdd.
Wallaay, vraiment.
envie de bégal jëkkër ji, mais jëkkër ji yor na ay jikko wala def na ko ay affaires yoo xamante ne nànk-nànk dëñ na ci moom ba set wecc, ba bëggatu ko, yéeneetu ko dara, amatul envie defal ko dara. Man fi ma bëggoon nga ñëw mooy yombalal góor ba mu ëpp, parce que bu ñu jëlee cas féminicide bii nga xamante ne moo am muy Khady Sow, yàlla na ko Yàlla yërëm, xare ko aljanna. Parents mi d'accord ñu woon ci mariage bi.
Merci beaucoup.
La moom moo forcé ba dugg ci. Ba pare laajuñ dara waa ji, lépp ñu yombalal ko ko. Man je me dis que loolu dafa am risque, parce que gis nga góor boo ko yombalalee lépp day dem ba dootul xamante sa valeur. Góor li mu sonn dëgg, man constat boobu je l'ai fait, góor li mu sonn dëgg loolu la mën a Fonk te ñaata yoon ngay gis ay femmes, ay jigéen, ay ano di wax: man sama jëkkër dama ko doon suturaal, dama ko doon yombalal, man maa doon doole dépense, maa doon fay facture, affaire yooyu, tey sama jëkkër wan ma ginnaaw carrément.
fonk.
Man j'ai même l'impression que bu ñu boo nekkee di leen di ñoom bu ñu lay bu nekkee période boo xamante ne amuñu dara, dañuy jafandu ci yow.
Waaw.
Mais bés bu ñu demee ba am, dañ mel ne dañ lay bañ. Dañuy mel ne dañ lay bañ sax nag.
Xam nga lu tax Xam nga lu tax loolu? Da ngay rus a tas, ndax ban la teggi ci penc ma géew la géewal la daal day teg waxtaan ak yow fa sa waral wi njaag jàll nga dem sëy ji, da ngay rus daal ne man mi du ma tas mukk. Lu tax doo tas?
Ndax suñu fay mu kenn musu faa tas.
Yaa ngi am goitre amit daal ma goitre bokk ndey ak baay rakkam la. Da lay daal di posé rek ñëw toog. Barki yonent bi ñu lay dëkkee opéré.
Dëgg la de.
Soxol bi tuuti di ci des. Eh, xale yi bu leen ragal a tas, maa ko wax, je pèse bien mes mots.
Déggal loolu.
Kuñ ci def loo war
Waaye tas bi nañ ko teg ci yoon.
Non, waa tas
Loolu tamit leeral ko, leeral ko.
waaye ci rey lañu ne. Fa la tas yem. Ci rey lañu ne.
Nañ ko teg ci yoon.
Xam nga lu ma la nit ñi dofuñu, gis nga fii affaire bi jaratul raay raay loo sa sëy bu neexee xam nga.
Mais
Gis nga faa
Sama sëy bu neexee
xale yi tas
kenn bëggul tas.
xam naa.
Kaw nga tas.
Mais am na ñoo xam ne maa xam nga ne duñu gis seen jëkkër.
Nit mën na dugg ci sëy sax Raison, mais du bëgg tas.
Eh, déggoo li ma la wax. Jekki léegi fóon fóon dañ koy namm.
Mais ni mu koy waxee Xale yi tas leen. Non, ci kaw nga ci kaw nga sonn.
Xale yi léegi fóonante nii dañ koy namm.
Moo tax ma teg ci plus conseil.
Ay waay, rafetal ko.
Da ngay am sa jëkkër, lu bëri dalay manqué.
Ay rafetal ko.
War naa tapé damay def mooy 18 ans.
Lu bëri dalay manqué, déggoo leen ma de. Barki Seydina Muhammad, wax dëgg dafa metti ci jonge, mënoo ko.
Dëgg la. Non, li ngay wax c'est très vrai. Li ngay wax c'est très vrai.
Mais dama ne jeeg ji ñu ngi toog seen biir kër yi di namm seen jëkkër laa la wax.
Dëgg la, ñu ngi namm seen jëkkër.
Soxlaatun la. Eh, dañ ñoo exposé foofu def la benn objet, mais soxlaatun la.
Munaas, am na ku ma ne am na ku ma ne man maa ngi nekk sama jëkkër waaye daa mel ni sama
Dëgg la vraiment.
Ban la andee seen biir kër wëri nan la neen.
jëkkër daa tukki. Waaw.
Dañuy
Un
Waaw, am na ku ne
présent physiquement
mois, 2 mois, 6 mois,
man maa ngi maa ngi nekk ak sama
mais dañuy absent.
seen xel nekkaat ci leneen lu bees.
jëkkër waaye dafa mel ni sama jëkkër dafa tukki.
Góor moo mel noonu.
Maanaam kon kooku gëj naa sekk ak jëkkëram lu soxna di sekk ak borom këram. Nee na mu ngi mel ni jëkkëram dafa tukki te mu ngi yeewu jëkkëram chaque jour.
Man waaye
Dañuy présent physiquement mais mentalement,
Mu nee na ñu ngi dund ci biir, ñu ngi souffrir loo xamante ne wanewuñu ko, waxuñu
soxlaatun la
émotionnellement, affectivement yëpp dañuy absent.
ko. Voilà. Am ñoom ñu ngi dund loo
soxlaatun la.
Am na jigéen ñoo xam ne amuñu affection seen jëkkër.
xamante ne amuñu fuñ ko waxee, mais au fond ñu ngi dund lu méttee méttee te bu yàggee nag cardiaque la lay indi wala goitre na ma Yàlla baal.
Xam nga loolu lan moo koy indi? Ñàkk affection sa jëkkër. Gis nga jigéen boo ko doon may àdduna ak li ci biiram, il faut nga attentionné envers moom.
Amatut nag.
Gis nga attentionné boobu moo amatul lu bari ci néegu sëy.
Loolu de manqué na de ci ñu bari.
Ndeysaan, jigéen ñi bari sax.
Ñoom xam nga lan lañ xam? Góor ana añ bi, yow doo gaaw, dama tardé nangam, ana ataaya bi, pare nañu, bu ñu la soxlaa jeex na, bu ñu paree ci yow jeex na.
Jeex na, loolu da leen xam. Waaye xale yi am na fulla de. Am na xale yi am fulla de.
Mais loolu du sëy, loolu mala yi ñoo ko desee mala yi.
Am na xam moo tax ñëpp feebar, xale jigéen ñëpp a feebar.
Jigéen jigéen jigéen
Dëgg la.
Parce que
jigéen xolal,
Ñoo ñëpp a dépressif sax nag.
li war ci ñoom maanaam defuñu ko.
jigéen da nga koy taf sa bopp, nabbe ko comme bébé ni ñu naan ji góor bébé la, da nga koy nabb nabbe, mais jigéen tam da nga ko war a taf sa kaw, béggal ko, nabb
Ñëpp a teel a màgget léegi. Da ngay gis ko am 50 at nga defe ne am na 60 ans.
Jege ko di waxtaan ak moom di xam li ko metteeg li ko
nabbee ko, nab xolal, di wokk boppam,
Kon ñu dee de.
naqar.
di wokk boppam, naan ko sa journée noo ko passé, mbaa xale yi sonaluñ la, mais namoon naa la nag, bi ma liggéey ba tey sama xel dafa nekk ci yow, sama waxtaan ak moom.
Kon nga dee de.
Bu ko defee moom day excité wu
Kan moo la koy wax? Góor.
Man damaa
Defal ko dalal ko.
defal ko.
xamul lan moo tax effort yi ñuy def ci doxaan bi duñ ko def ci sëy.
Mais ñun
Xalaatun ko.
Lan moo tax loolu?
góor a ngi noonu, góor day soppeeku
Góor bu
Waaye xale yi ak ñoo fulla.
ne kàkkataar.
góor bu la bëggee day mel ne dëmm sa kaw. Du la
Maa la wax lool.
Mais nee nga doxaan
may jàmm, du la may salaam.
Eh, loo laaj ñu jox la
nee nga sëy.
Loo soxla mu taxaw ci.
ko, ñu jox la ko parce que dafa bëgg.
Di def ay effort significatif.
Nañ waxante dëgg, nañ waxante dëgg, nañ waxante dëgg, nañ waxante dëgg.
Non, sérieusement, mais bu ñu xasee ba takk la ba du ba use la ba seen xel daal
Dinaa ko fi andi.
Ah yee,
Xam nga ban thème laa bëgg a andi mercredi?
ñu changé.
Mooy ndax mbëggeel dina màgget, ndax mbëggeel dina màgget.
Man j'ai pas compris en fait.
mbëggeel du màgget mukk,
J'ai pas comprendre.
Ndax thème boobu laa bëgg a andi mercredi, ndax mbëggeel dina màgget, mbëggeel en rupture instant bi.
mbëggeel du mës a màgget.
Mbëggeel dañ koy dundal.
Mais mbëggeel ma mais maanaam di nga dem ba am ay 65 ans, yow da nga war a dund mbëggeel yow ak sa jëkkër.
Mbëggeel fleur la, danga koy roose mu naat. Bien sûr, bien
Mais jigéen ñëpp ngi muñ.
Sam papa Ndeer nee na mbëggeel de 7 à 77 ans la, donc
sûr. Waaw, de
Voilà, ay
mbëggeel du màgget,
7 à 77 ans,
60 ans nga war a
donc mbëggeel du
dëgg la,
nekk jeeg bu ndaw.
màgget.
60 ans yooyu ki nga war a commencé di nekk jeeg bu ndaw. Parce que carrière jigéen moo gën a gudd ko góor.
dëgg la.
Jigéen li muy soxla yépp, góor yow bala nga faa egg, yow fu mu toll nii yaa kawa sayam bu tooy da nga naan bat pare ki ci. Mais sa jabar day am lu muy yëg, am lu muy soxla te yow mënatoo ko.
Kaay ma xamaa la nag, carrière góor a gën a gudd carrière jigéen.
Ah, ñoom ñëpp impuissance bi
Fuuf da nga contraire bi nga wax dëgg la.
Contraire, carrière góor a gën a gudd carrière jigéen, parce que
Non, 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 non.
nu mu koy guddee foojim ni noos ki nekkee ñoom
jigéen am na âge boo xam ne déglu ma, am na
Boo ko tolloo dootoo jur waaye waa
impuissance bu bari bii.
âge, am na âge boo xam ne boo jigéen boo fa tolloo
kay munaas li nga wax dëgg.
Ah
dootoo bëgg sa jëkkër laal la.
non, waaye âge yooyu eggagul, waxuñu
Non, loolu ça dépend
Waa déedéet,
âge yooyu.
ci libido nit ki rek.
xoolal, am na âge boo xamante ne boo si tolloo, boo si tolloo yow doo bëgg sax, voilà, doo bëgg sax maanaam
Waa âge boobu xam nga waxuñu ko.
Exemple bi mooy taxaw ma may la rek bu gën a gaaw.
exemple ba maanaam doo bëgg,
Exemple mooy jigéen am na foo xam ne boo fa tolloo dootoo jurati, te góor am na âge boo xam ne mën nga koo am yow mu dépassé fi nga toll dootoo jur, moom mu dépassé ko du jur.
dootoo juróoti. Góor 5 60 70 ans mën na jur doom.
Man waxuma lool de.
Waa côté boobu nag foofu nga koy
Góor
Man waxuma lool de.
xoolee nag.
70 ans sax mën na jur doom,
Waa kay
Dama ne
mais jigéen 60 ans boo si tolloo doo bëgg dara, dara doo ko bëgg.
Anta, xale yu góor yi am 40 ans yëpp ku ci jëlul utiliser woo dara doo fonctionner.
Oui,
jamono
Ah déet, 40 ans du dara, eh arrêté.
dañoo yàgg fooye seen bopp. Eh, dañoo yàgg fooye seen bopp.
25 ans am na, man dama koy jaay.
C'est que xam nga la dañoo yàgg fooye seen bopp, dañoo
Dañoo teel a yàq seen bopp nag, loolu la.
Day jar.
yàgg fooye seen bopp.
Ñooñ dañoo teel a yàq seen bopp.
Ñooñu dañoo yàgg fooye seen bopp, ñooñu dañoo yàgg fooye seen bopp.
Luy loolu.
C'est ça.
Merci. Moo tax man la carrière góor jigéen moo gën a gudd ci loolu.
Parce que bu fekkee yow 12 ans nga am di fooye sa bopp, mais 40 ans doo boo fa tolloo doo mën dara.
Carrière jigéen moo gën a gudd ci loolu.
Bu fekkee 12 ans, xam nga jigéen 12 ans yaa ngi fo, 12 ans yaa ngi def lu kenn
Ah,
loolu foogu
xamul.
boobu
ëpp foogu ëpp rek
Ah mais
carrière góor nu mu gën a guddee?
moo tax. Non,
30 ans,
Léegi yow sa
non, foo
40 ans,
jabar nekkagul sa jeeg.
góor ak jigéen yépp la.
Jigéen fa nga amee 50 ans jëm ko danga koy soxla.
Munaas, góor ak jigéen yépp la, fogu ëpp rek a leen koy yóbbee.
Yow sa jabar yow fekk yow mënatoo, yow kawas ma yaa kawas sa yam.
Mais góor ak jigéen yépp la, fogu ëpp fogu bëri rek moo leen yóbbee loolu, góor ak jigéen yépp la.
foo bu bëri rek,
En tout
Mounass,
foo bu bëri rek la.
cas
man xam nga fan laa bëgg nga ñëw. Tubaab day faral di wax naan jigéen c'est la femme qui choisit l'homme qui le choisira. Maanaam jigéen, suivant sa personnalité, ni nga mel, say sujet de discussion, lieu yi ñu lay fekk, ni ngay solo, yow yaay attirer benn catégorie d'individu. Di nga gis jigéen boo xamante ne dafa vulgaire, dafa bopp bi dara nekku ci, elle est assez superficielle. Kooku pour mu attirer góor gu nite, góor gu xam valeur jigéen, góor goo xamante ne dina ko téye dëgg, c'est pas du tout évident. Alors que bu dee jigéen nga boo xamante ne mat nga sëkk li nga doon, yaa ngi koy jëfe, yaa ngi feeñ na ci yow, feeñ na ci sa doxalin, feeñ na ci bërëb yi nga xamante ne moom ngay dem.
attention.
D'emblée mën ngaa attirer benn catégorie góor boo xamante ne ñoom mun nañ jàpp ne ñoo ëpp peut-être intelligence émotionnelle. Man bëggoon naa nga ñëw foofu.
Voilà, attention, loolu ñaari façon la. Ñaari façon jigéen la. Am na jigéen ñoo xam ni moom dañuy bënn fii bënn fii, vulgaire. Man loolu rek la sa apparence, ma Def xef yi ñëw ba fii. Xam nga lu ma la di def ay yëf dafa am ñoo xam ne
Mais góor gu am vision soxna, mën nga nekk jigéen ju baax torop, mais góor gu am vision am soxna.
Du la fa dala fay bàyyi.
Genre yooyu duñu la intéressé.
Dala fay bàyyi.
Voilà.
Baneen bi ci des mooy il faut jigéen ñi nañu xàmmee jigéenu star yi ak koo xamante ni femme au foyer nga mënul nekk ak ñun. Parce que nous les artistes, ñun dañuy nekk foo xamante ni ñu ngi ci suñu prestation yi, ñu ngi ci télé yi Comprendre nga, ñu ngi ci
Man dama koo bëgg.
C'est vrai.
métier bi di liggéey. Kon kooku ñun ni ñuy soloo bokkul ak jeeg ba ca koñ ba sol sërëg ti set ba mënuñu bokk. Souvent da ngay dëkk ci koñ di solu di dem, ñu ni femme yi xool ko tubéy jim sol, waaye xool ki greffe fa mën na kii ma ngay puudaru rek. Mais fa artiste la. Day taxaw àdduna bu ne dama ne àdduna di ko déglu ni faa di solo ak jéeg ba ca koñ ba ni ñuy soloo warul nekk benn. Donte mënoon na nekk sax benn, mais yaa wàcce, yow yaa opté femme au foyer ba defe ne sër ak tiset ak marinière ak sër mooy sa métier. Xale yu góor yi tamit danoo sonn ci loolu, ay marinière ak sër ak robe 250 yi ñuy sol, seen ndomba biir yi di génn. Dafa benn moo nekk ci soxla Mooy bu weex tàll lay doon, nga sol ko di ko attaayaal mbaa ngay defar couchant sa cereeg meew bu baax
Mooy la ma lay wax rek, robe 2000 yi bëggatuma ko ndax jeeg ji.
Ataaya sama yëf.
Nga daal di def sa grand mbubb, def sa sër bu pil def sa sër bu pil, toog jàkkaarloog sa jëkkër, nga armal mel ni kuy seeti ji kaaba ga.
Ataaya sama yëf la, ataaya maa ko
Donte kaaba gi du fowukaay, nan ko waxaale te bàyyi kaaba gi nuy fowe. Billahi baytilaay sallallahu ala Muhammad du fowukaay. Xale yi ñëpp a ngi dëgmal di dem màkk, nan ko bàyyi.
Te boo ñëwee nekkaat ca la la neex.
Ba raw sax nag parfois.
Màkk gi Màkk gi suñu moroomi jël xale bu ci am 30 at, 35 ans jàpp 40 ans, nga defa ni màkk fawukaay la. Màkk du fawukaay. Nañu xool bu baax li ñuy def, lu ñu mënti def nan fa ni ñukk màkk gi tey dem jëm France geeg Italie geeg Dubaay geeg Siin geeg Maroc gi te bàyyi màkka. Ay ca ñu demaat ci leneen.
Man je suis d'accord ci li ngay wax, mais man je pense que man aspect bi may wax, c'est beaucoup plus profond en fait. Man li ma bëgg mooy jigéen ñi yéegal niveau bi.
Surtout.
Ñu yéegal niveau bi, ñu yéegal niveau bi te mu bañ a nekk loo xamante ne c'est juste physique, maanaam def lépp ba xees, def lépp ba takk cheveux bu kii, mais sa bopp bi mu am dara.
Mu am ndox.
Ngay jàngat ñi nga xamante ne également ñooy ñëw ci yow. Parce que góor ñi seen làmmiñ neex na.
Torop.
Buñ la bëggee léegi, wax nañ ko fii, buñ bëggee yow nga dugg si, mën nañ laa mën dañuy cuubu carrément. Mais léegi yow parfois ci yenn discussion yi wala ci yenn affaire yu ndaw yi nga di ko tester, di nga comprendre bu baax personnalité nit ki. Parce que nag nit ñi tôt ou tard li nekk ci ñoom dëgg dinañ ko fësal ci nii maaca naa lu ñu comédie comédie. Donc man foofu laa bëggoon ngeen ñëw ngeen incité jigéen ñi ñu gën a yéegal niveau bi ba pare bëgg sëy coûte que coûte, mu jaral leen kenn ku ñëw rek, waaw damay takk, duma caaxaan kat, taxañ la nga ñëw dugg ci, nga ne kii kilifa la moo tax bëggul caaxaan. Boo duggee mu wan la beneen jikko, nga naan ah moom kat wanuma woon lii. Donc un pas après l'autre ñuy def nànk di saytu ñi nga xamante ne ñooy ñëw ci ñoom. Man jàpp naa ne loolu am na solo.
Juddu bu rëy, ndey ak baay, fulla ak fayda borom.
Dégg naa dëgg.
Juddu bu rëy, ndey ak baay, waaye fulla ak fayda borom. Fulla kenn du ko utal kenn. Fayda kenn du ko utal kenn, yaa koy utal sa bopp. Ni da ngay valoriser sa bopp, ku la gis valoriser la. Mais gis nga boo ñàkkee fayda, ku la gis da lay ñàkkal fayda.
Dëgg la.
Jigéen boo ñàkkee fayda am benn doxalin bi, ku la gis da lay ñàkkal fayda.
Nee nañ uude nu mu la gisee rek la lay ëwale.
ëwale. Nit da ngay gëm sa bopp. Nit da ngay am personnalité, nit da ngay am dignité, xam famille bi nga bokk, xam yaay kan, liggéey, ñaq, tedd. Góor bu la ci fekk da lay respecté. Te góor xam nga lu mu gën a bañ? Jigéen bu koy ñaan. Góor xam nga lu mu gën a bañ?
Dañoo war a defaral waaye Bëggatuñ ko.
Jigéen bu koy ñaan. Mais gis nga boo nekkee góor, mosoo koo ñaan dërëm, mais heure bu la gisee yaa ngi mel ni jàmm, danaan ah kii de bu ma ko joxee mu def jox boppam, bu ma ko joxul mu jox boppam, dalay fonk. Mais foo tourné bee nangam cheveux bi bee nangam lii laa bëgg bee kii danaan kii moom yow ki ngay nekkal.
Te loolu sax moom dafa envie di la ko defal naturellement.
Xooloo leen seen avenir. Jéemoo leen teg projet. Moo gis nga góor di nga fekk jigéen ci point A, nga jëlee ko point A yóbbu ko point B. Ba ku ko gis danaan ah munaas mii kat ki mu nekkal kat bëgg na Loolay sagu góor.
Mais loolay sagu góor sax.
Munaas kat waa ji bëgg na ko de, munaas bu démb ak munaas tey macha Allah mu ngi si ay loxo yu wóor.
Munaas mi ku ko gis xam ne ay loxo yu wóor
Mais góoru tey defe nañ bu ñu jëlee benn 1 million jox la rek. Voilà, da nga leen di lekk wala da nga leen Ah.
Anta yaay juum foofu de.
Lu tax nga ne dafay juum?
Xale yi def jëkkër da taxaw, xam nga loolu ci yoon bu dee ci charia loolu mooy dëgg. Xorom sax jënduloo ñu la ko.
Lool, mais ñun xamuñu loolu.
Ñëpp sa jëkkër la war. Xaaral ma egg xaaral ma daaneel, ñëpp sa jëkkër la war.
Ñun xamuñu
Yaa ngi dégg? Mais defatuñ ko. Boo gisee munaas takk raw xeeram bu cher bii. La ilaha illallah.
Moo di Ba nga dugg ci sama jëkkër.
Sonn dafa dépassé.
Am na ñoo xamante ne waa
La porte est grande ouverte laa lay may. Xale yi dañoo am jom de.
Maa tere dagg, mais foofu laa
Mbubu yi cher yi ñoo ko moom. Dàll yi ñoo ko moom. Or yi xale yi ñoo ko ñàkk.
Fa laa doon ñëw fa laa doon ñëw de.
Time is money. Di guddee xëy, di teel a xëy, di guddee.
Mooy li ma doon wax sànq rek, liggéey.
Bana di yàq ci bool yi.
Xale yaa ngi liggéey.
Sa goro.
Xale yaa ngi liggéey.
Lu ma defal bëgg naa. Barki Seydina.
Xale jigéen dañoo am jom.
Di joxe te exemple ci yow.
Xale jigéen dañoo am jom.
Mais am na, xaaral ñu daa déglante. Goro lu mu la defal, dama ne nangul. Man dama contre xale bu jigéen buy xëccoog goroom, du yoon. Parce que boo nobee sa jëkkër, da ngay nopp sa yaayu jëkkër, moo la jural jëkkër yow.
Dëgg la.
Mais di sa jëkkër, sa goro di wax, dama ne nga ko ciy tegal baat pour lan la? Xale jigéen yi tamit sëyuñu. Parce que li tax mooy ki la jural jëkkër. Waa sa yaay buy wax da nga naan tekk na soomu way. Jàkkaar déglu ko ba pare. Sa yaay bu la dee dóor, da ngay tey toog dóor la ba nga ne waali, est-ce que da ngay fayu? Est-ce que da ngay tontu? Lan moo tax sa yaay jëkkër di la xas ngay tontu? Wala ngay ciibat wala ngay mer di dugg sa biir néeg di wane doo xamadi nga. Bu dee doomu yaay la tombeel bëgg yaayam da koy ndeyam wax da koy def, bu la fasee da ngay perte yow. Yaay du ay fawukaay. Yaay kenn la, moom kese la. Man kot man sama gasoil yaay laay day moo tax man ku ci yàpp sa yaay wala sa gor lu toll ne tarafatal ay ni man bëgguma la sax xam. Man dama bëgg xale yi ñu xam lan mooy yaay. Muy sa yaayu jëkkër, mooy sa yaay bi la jur. Mais attention, goro njëkke yi, eh man fóotalu ma njëkke, passé lu ma njëkke, samay njëkkee may dégg, parce que ma leen wax mënuma ànd ak nit parce que foowuma. Eh fóotalu ma benn njëkke, passé lu ma njëkke, ay jarbaatu jëkkër defuma. Parce que am nga loo comme man lan laa lay fóotale sama njëkke nga lu may nekk di la palee sa néeg ak di la ko fi beeree, lan mooy loolu?
Est-ce que amati na sax loolu? Je pense.
Am na ba tey, samay njëkkee may dégg lu am la.
Ba tey.
Am na ba tey.
Mais man li ne ci man laay wax.
Mais du xale yi tey de.
Man damaa foogul.
Xale yi.
Du xale yi tey, du xale yi tey.
Ba lii.
Man gis naa ñoo xamante ni dañuy dem di bale li seen njëkkee ka di bale néeg baaka fi pour ñu xasaale munaas bi ni di ko
Du xale yi tey de.
De xam naa kenn du ma
gëm sama bopp laa def.
Du xale yi tey de.
Man kenn du ma gërëm.
Damay gëm sama bopp.
Bu dee loolooy ngërëm.
Sama yaay jëkkër la, bu wàccoo ni ma lekk ko dama koy lekk parce que yaa jur sama jëkkër, sama yaay nga. Mais yow nga toog guddal say we pause jongo ma mel ni munaas naan munaas kaay baleen ma néeg bi, kaay taala ma cuuraay, munaas nga dul yàpp ba man sama njëkkee war maa xool rek ni ma kaay baleel.
Loolu ca début ba la rek. Am na ñoo xam bu ñuy door a dugg ci sëy dañuy def ba def, dañuy def lu ñu mën. Léegi nag boo demee ba ci biir ba koy génne.
Personnalité la, Da koy judduwaale.
Personnalité.
Am na jigéen yoo xamante ne bu leen góor di doxaan Dañuy xëy dem yendu kër xale bu góor bi.
wax ju bari day yàq sëy. Wax ju bari day manque de respect.
Late fa.
Di ŋàbb ay di ŋàbb ay tissu di yóbbu.
Late fa ngay def.
Chaque week-end nga dem week-end kër xale bu góor
Parce que nabu ñu la yow yaay jënd kii.
Xam nga douche wa, xam nga waañ
Xam nga waañ ba yow bu nga la muuree boo sëy sëy jaru ñu lay woon.
Kenn du la wan fenn.
Parce que xam nga
Su ma la jëndalee benn val benn yoon nga wan ma ni ma lii force la, nga feebar ma yenu ay orange nga wan ma ni la fii force la, dootuma la ko jëndal yow parce que liggéeyoo xaalis bi maa koy liggéey. Waaw, mais xale jigéen ñi dañuy dem di jënd ay jasineer di neexalaate. Léegi manque de respect dugg na ba faaw.
Waaw, pour bëgg a dugg, pour bëgg a dugg la.
Di jël ay or di jëndal seeni goro, di joxe ay suukaru koor te amoo ko, yaa ngi koy dem di ko lebi ji wala mu jaral la nga bokk nag.
Waaw, boo fa duggee defoo ko ñu yeb la rek.
Naturelul.
Nat c'est pas naturel.
Su ma amee dama lay may. Daf ma neex ma may la parce que xëy na lu baax li ma gis ci yow. Bëgg naa la, xool naa temps pend ma bëgg ko ba mu neex ma, damay jënd sama tisi may ko. Damay am sama parfum may, damay am sama saak may la parce que yow référence laa la def. Xam li may xool ci yaay ju baax wala mag ju baax gis naa ko ci yow. Mais bis boo ma wanee ni ma danga ma koo war a jox.
Par force.
Dootuma la ko jox yow.
Par force.
Dëgg la.
Dootuma la ko jox.
Du force sax.
Gis nga diiñ da nga koy jënd. Da ngay fexe ba mu nekk ci yow. Mais sa njëkkee bu la xoolee ba mu neex la di la saaga naan la nangam taan yaa ngi nii fóotaloo sama yaay wala sam xoola xale yu góor yi niñ tilimee. Kër gaa ngi ne seen jiini.
Yaa ko may.
Lu tax fóotaloo yow yaa may sa njëkkee lu muy amee accès ci yow ba di la xas.
Yaa ko may.
Man góor rek góor ñeme woo taxaw di ma xool lu tal ni tarafata ay ni te faju ma ko.
Kanam du kaso xam
Waxuma laa jigéen comme
ñaaw del seet loolu.
non Da ngay am fulla yow.
Non, dangay am fulla yow.
Man bëggoon naa nga ñëw ci aspect bi muy wax naan femme yi nga xamante ne ñooy sagal seen bopp. Lu ñu am ñoo ko jëndal seen bopp.
Si, si.
Léegi nag femme jigéen bu leen gis noonu jàpp ne seen jëkkër la, ñu ne dañuy dugg kut kut.
Man dama koo dund. Moo tax mun naa cee wax lu ne, man dama koo dund. Da nga lay gis nga sol yére bu rafet. Ñu defee ne sa jëkkër la ko jox.
Teg la bët.
Fekk aram na kuy naan sàngara. Fekk sa yaay ba ca kër ga moo lay ŋàbbal ay lu ne di la ko yónnee. Man sama yaay, sama sëram bi nekk Paris da koy yónnee mbubb. Ma jël ko dem ci tailleur bi ne ko retaillé ko, mu retaillé ko, ma sañse bu xew amee ma sañse ba jekk, ñu ne jëkkër jàkk ko jox.
Baax na.
Wala ci xaalisu jëkkër ja la fekk aram na kuy naan sàngara.
Bari nga ci ay moroom de.
Yaa sagal sa bopp.
Samay xaritu jëkkër ñëw ma génnee sama poche defar ba mu baax taaj, ñu ne jëkkër jaa.
Te loolu daf fi bari, jigéen ñi ñooy sagal seen
Kam fase woon mooy dellu si waat ci kër ga.
Fekk aram na kuy naan sàngara.
Wallaay.
Jigéen day sagal boppam. Waaye góor tamit na xam ne sama jabar ji kat jàmbaar la. Joxuma ko de, waaye fu ma taxawee mu may sagal. Jigéen it dana taxaw fee gis la nga mel ni waaw nga mel ni tàngal, mu naan Jëkkër ci lu mu liggéey moom la koy jox. Nangam sangam pour rien que rek pour nga bëgg a dugg. Wala so nopp nga waa ji nga defee ne jabar ja nu mel rek waa ji moo ko defal. Fekk aram nu ko ay boo duggee.
Boo xamoon la ca biir.
Ay boo xamoon la ca biir.
Dugal seet.
Jigéen dina day bokk natt teg jënd chambre à coucher bu rafet teg ci néegam.
Gis naa ko de.
Mu teggi nattam jënd oram takk.
Gis naa ko.
Mu jënd mu teggi nattam jënd cheveux am. Mu teggi natt jënd salon teg ci biir këram. Ku ko gis nag ñe ko defe ne jëkkër jaa jënd lépp waaye araam na koy naan sàngara.
Xale yi ñoo jënd seen
Xale yi dañoo am jom. Xale yi jigéen ñi léegi xaar ñu daray góor ah.
Ñoo yor seen bopp léegi de.
Xale yi jigéen ñi léegi xaar ñu daray góor, lu ñu am ñoo ko may seen bopp.
Faa gaynde yaa ngi ci biir néegu sëy yi, kër yi di sëy.
Bu baax.
Gaynde yaa ngi sëy de.
Boole ko pat ak organisé.
Man soxlawuma sama jëkkër defal ma dara. Da ngay dem ba maanaam da nga koy tàmm.
Déet, bul wax loolu.
Boo ma mayee damay jël, mais man pour man Que ni sëyu
Jigéen ñaa ngi sëy. Seen digg ba mu dëgër.
Wéerootoo ci moom carrément.
Gis nga am na góor ñoo xamante ne tamit am na góor ñoo xamante ne boo leen ko yombalee ba bu yàggee dañuy ñàkk jom de.
Loolu man naa sëy rek. Ba dañ koo yorut ba nga leen koy yombalal. Ak pauvre nga day sëyee.
Loolu de moom kenn mënu ci dara.
Waaye sa jëkkër bu yorut looy ne fii di ko laaj, da ngay sonal sa bopp. Mais leer na la kii mu ñu ngi ko embauche, salarié la, mi ngi fayee ko di we kooku am na ko. Mais ki nga xamante ni leer na leen amut magasin, amut dara, day fortaat rek bu mënee fay appartement am fay, bu xëyee am dépense jox la.
Kaay ma xamal la nag.
Waaw, boo fa nekkee nag, mais baatu jox ma nga warul tàmm ci jigéen.
Est-ce que xam nga ne salarié yi gën a sonn lu yàlla bind.
Demal nga liggéeyi. Mais goro yi tamit kaay ñoo gën a dëng garabu yoo de, nan ma baal.
Ñoom balaa ñoo jot seen salaire rek, ñoom balaa ñoo jot seen salaire rek Partagé nañ salaire bi déjà, ñoo gën a sonn ñëpp.
Di leen xarab.
Ma damaa bëgg yaay.
Balaa le 10.
Balaa le salarié yi gën a sonn, balaa le 10 seen xaalis jeex na.
Voilà, nañ dugg fi Fi faa tontoo nañ fa dugg.
Partagé nañ ko.
Dama ne suma yaay yi, goro yi tamit.
Yaa leen gërëm waaye yaa leen di xarab.
Ndax xam nga lu tax man benn côté rek laa leen di mere, mënu ma leen mere ndax man dama am problème yaay, mais dama ne nanu bàyyi seen goro yi ñu naan duñu liggéey.
Duñ leen bàyyi ñu liggéey.
Sama rakk baa ngi ne goro bi dañ ko doo liggéey parce que jànq du ma toggal, sëtu buur laa, man maay togg. Xam nga ko xale sëy xale bu tasee
Mais gis nga nag dafa am ay femme ay mag yoo xamante ne
Foofu foofu la problème bi di démarrer.
Ak leen rek ma man ñaari Xaaral, mooy ngay tere naan sa doom sa goro bi lu tax muy génn di liggéey, neexuma.
Problème bi foofu lay démarrer.
Deuxièmement mooy fëgg bi ñu lay fëgg 6 heures du matin naan seen doom jógal julli.
Wali am na.
Pour lan la?
Waaw, nga jur magum jëm mu ne léegi yor soxnaam nga koy fëgg nag.
Di ko fëgg naan ko jógal julli.
Yabeel.
Wali am na.
Fëgg nañ ma benn yoon waaye dootul ñaar de.
Déedéet.
Illallah toq rek.
Mounas, tu parles en connaissance de cause.
Non, Mounas dina ma rey.
Ah bi.
Fëgg jógal.
Mais man dafa am ay mag ñoo xamante ne nag.
Xale yi mënuñu sëy.
Man de kenn musuma fëgg, waaye boo ma fëggee dootoo fëggaat.
Dafa am ay mag yoo xamante ne
Man de kenn musuma fëgg, waaye boo ma fëggee dootoo fëggaat.
Non, man mère li may fëggee.
Kenn musuma fëgg, waaye boo ma fëggee dootoo fëggaat.
Mère bu jógee doo fëggaat.
Ñoom dajale gi ñuy bëgg di dajale jeeg yi ci biir kër gi ñu toog, loolu mooy indi problème yu bari.
Man goro kuy ñaan amal goro xale Amal goro xale naan te lay doon.
Parce que toog ci kër defoo dara.
Xanaa xamoo jot gu bëri mooy indi lii rek.
Jot gu bëri la.
Ci ay
Détails yeeg coow yeeg lu ne lu ne nga dugg ci.
Maraboutage.
Looloo tax xale yu bëri duñu bëgg dëkk duñu bëgg sëy kër famille.
Yow bu xëyee di liggéey dootoo jubóog moom.
Looloo tax xale yi bëggatuñu sëy kër famille, dañuy préférer éloigné wu dem dund ak seen jëkkër, duñu bëgg nekk ci kër famille parce que détails yu bari yooyu koy indi.
Danga dafa réew wala dafa fuuy.
Sa jëkkër lu mu la defal kee naan ko xanaa gisoo kii néegam, xanaa gisoo kii lii, xanaa ba pare di nga dajale ay jeeg mu am ci koo xamante ne yàlla dafa def ni jëkkëram loxoom jotul gannaawam.
Waaw.
Yow bu fekkee yow yaay nga, goro nga, nga nekk ci kër, boo leen ñëpp ñu nekk benn. Bu la kay joxee 100 000, bul xool ni kay jox na ma 100 000, kii jox na ma 25 000.
Bu lijjanti
Bu lijjanti loolu. Yow boole nekkal ndey ji seex.
Yore sa rek di ñëw di dajale. Kese.
Yow tëddal njaboote ñëpp. Ku la jox bu kii xam, bu la koy joxee bu kee xam. Même bu fekkee yow la ñu jox dépense bi, booleel bu fekkee da nga tàmm joxe 2000, bu Jean bu Penda aye jox ko 2000, bu Sooda aye jox ko 2000.
Mais man nag mais nañu may loolu yaay yi, Anta.
Waaye da ngay gis koo xamante ne jëkkëram dafa am Jëkkëram jox ko 2000, Sooda aye nga yëkkati 5000 jox ko ne ko sa jëkkër li la fi joxe jëlal débrouiller.
Déedéet Anta, man nangu naa ñu may loolu yaay yi. Dama bëgg man yaay
Dafa métti ak dépense nu mu méttee ak marché nu mu méttee.
Ñoom ñooy jaxase seen kër yi rek.
Déedéet déedéet, dama bëgg ñu may loolu yaay yi.
Ñoo jaxase seen kër yi.
Sa yaay mi ngi ci biir kër gi, mais soo ayee na yëkkati dépense, yow ku góor ki joxe sa yaay dépense muy joxe. Man de pour man. xaw ma nag.
Waaw, loolu dara nekku ci. Déedéet, kii fi muy waxee
Man dama am problème.
Non, déggoo li ma la wax.
Déggoo li mu wax.
May yaay yi cër boobu.
Déggu Déggoo ma de.
Waxul loolu de.
Déedéet, man maa wax loolu rek, ma ne nañu may yaay yi cër boobu.
Waaw, loolu dara nekku ci.
Dara newu ci.
Loolu
Mais ay jigéen d'accord Jëkkër lu tax muy jox dépense bi mu naa si wax ci chaque jour ñun ma wax ci ndax sax da ngay jël sa jëkkër lu tax muy jox sa yaay dépense bi nga koy kaas ba mu jaral la
Waaw, déggoo li mu la wax.
Mais loolu dara nekku ci.
tas.
Loolu dara
Mais ki jur
Loolu moom dara nekku ci.
Man de loolu vraiment gisuma ci problème.
Mais dafa ni comme par exemple ñun ñett ñi nekkoon ay wujju peccor ko.
Dama ne ñun ñett ñi ñu nekk ci biir kër.
Léegi bu la joxee 10 000 yow jox ci di man bu subaa mu jox ma man 5000.
Yow bu la
Lu ma jox li mu jox kenn naan kat sa jëkkër am
loolu
Dama ni goro yi dañuy nekk ci biir kër.
loolu la.
Loolu dégg beneen wax la, dégguma boobu.
Dama ne goro yi dañuy nekk ci biir kër, dafa am goro yoo xamante ne dañuy nekk ak seeni goro ci biir kër gi.
Waaw. Waaw.
Penda mi jëkkëram ma ne ko gan.
Waaw.
Sooda penda sooda mi jëkkëram ma ne ko gan. Man sama jëkkër lu yàlla xam doy na. Léegi ku ci aye sa goro day yëkkati 2000 jox la. Man mi nga xamante ne sama jëkkër loxoom jotul gannaawam, ñu yëkkati 5000 jox ma ne ma débrouiller, sa jëkkër junni la fi joxe.
Loolu nga may laaj lu ma ci xam. Liggéeyal te dolli te muñ te xamante ne Yàlla
Waaw, bu fekkee Yàlla daf laa boole goro goo xam ne nangu nga liggéey, foo jëm?
Man lii laa
Xam nga nan ngay def? Di oo sa càmmiñ, say frère ngay woo ne ko diw dem ba ca catu marché bi ne ko Ne ko
Man góor rek laay tas xale jigéen toogal sëy ba dee.
Sonn ba dee, wallaay.
diw doo ma yónnee foofu, doo ma yónnee foofu 5000 ma mottali tey di dara, sama gaz dafa jeex. Sa yaay di la yónnee wala say frère di la yónnee, boole ko ngay togg ba mu neex taaj te kenn du xam ni lu la mottali loo sa dépense. Dafa metti.
Dafa metti.
Dafa metti. Dañu waxante dëgg.
Non seulement dafa metti, mais ce n'est même pas normal. Yow sa àdduna xamoo
Dafa metti.
Te xale bu góor bi bu tekkee bala fa dem takk ko am 15 ans.
lépp, xamoo ñaan.
Lii daal la ñuy def.
Moo tax gis nga menace
Metti.
Sa ngànnaay daal man daal pour man sa ngànnaay moom mooy sa liggéey.
defal attention ci benn discours booy wax. Waa
Góor ñi dañ lay takk tey, bu subaa ñu fase la. Xool la neen lu bees boo xam ni bët ba pattalut, bëñ ba waajut, gàttalewut, waaye dañuy toog ba ci kanam xam ni yow mi gàttale Sa bëñ ba wadd na, sa ŋaang gi
Est-ce que doo arrêté?
Wala gàttale.
commencé Sa ween yi commencé faa la ko wax, faa boo ko fi keree.
Loolu bu ko sañee
Yaa ngi dégg, ñu jëlaat keneen takkal la. Léegi yow la nga muñoon yëpp di doole dépense niil na, la nga sonnoon yëpp day daal di niil. Pour lan loolu?
Waaw. Menace, man sa discours bi nga naan ah góor bul xaar ci moom mu defaral la, bu defee ci kër gi baax na, bu defee, sa discours boobu dafa dangereux parce que góor moo war a téye këram. Góor moo war a yor soxnaam.
Moo yoon. Waaw, ci bu ko amee.
Góor moo war a taxawal bu ko amul lu muy takkee. Non mais attendez.
Mën ngaa dem ba ci biir ñàkk dab Waaw, mën ngaa dem ba ci biir
Waaw, d'accord, loolu moom je suis d'accord. Loolu moom je suis d'accord.
Léegi may ma nag yow, pour yow xale jigéen nanoo yor, góor ñi nanoo yor nii ñii.
Déglu ma, mais dafa am lu basique, maanaam jox nit ki mu lekk, bu feebaree nga faj ko.
Classe gii nii, pour yow danoo yor nii. Waaw.
Loolu dafa basique. Mais su fekkee ne voilà, mais boo toogee naan jigéen ñi même bu ko góor ki joxe ba dépense, yow nga joxe dépense.
Loolu mooy yoon. Loolu kay am na fi. Non, dépense sariya san loolu amul.
Mais loolu c'est
say greffage ak sa yére ak sa yow. Yaa ngi dégg.
Ba pare góor ñi amuñu benn njëriñ bu dul faj soxla.
Loolu lan wax.
Qu'on se dise la vérité. Ñoom bu fekkee ne yow yaa ngi sëy ak nit ki te say soxla mënulu koo faj, mënulu koo fajal, te yow avant ngaa dugg ci sëy bi say waajur veillé woon nañ à ce que doo manqué dara.
Nga ba ko mu dem.
Léegi yaa ngi dugg ci sëy, mënuñ faj say soxla ba pare te ngay wër di ñaan ak a leb pour mottali ay
Ba pare. Pare. Fulla bu ma am.
C'est pas normal.
dépenses ak pour fajog pour lii. Mais
Non, non,
xale jigéen.
loolu c'est pas juste. Da nga tooñ nit ki.
Xale jigéen nañ gëm seen bopp. Awa, xale jigéen ñi dañoo war a gëm seen bopp, awa, ndax xam nga lu tax ñu war a gëm seen bopp? Loo mënta bàyyi da nga koy téye. Mais buñ la yow fasee tey, bu subaa ñu doxaanaat la ci suuf, takkaat jëlaat la. Loolu pour lan la? Def ko tëggan tëgg na nag semmi sëy si naa damay toog ba dee wala ma dem ba dee. Mais di xuloog sa jëkkër tey, ñu andilaat la, suba ngeen xuloowaat nga dem, ñu andiwaat la, suba ngeen xuloowaat nga dem.
Fay yu dul jeex.
Loolu moom manqué dong la.
Yëfu
Manquant la.
Loolu moom manqué kese la.
galaas la.
Man bu ma xasee ba dem du ma ñëwaat.
Boo nekkoon kilo de, boo ñëwee genn wàll liibar ngay doon.
Nit jigéen moom boo xasee ba ŋàbb say bagage ba dem.
Waaye bu ma xasee ba dem,
Jigéen boo xasee ba ŋàbb say bagage ba génn ba dem, demal pour de bon.
Man dama jubóowaat ak yow. Man Maanaam xarit nii rek comme ni Yàlla tere maag fa faami ñu xuloo nii, ñu naan ay jubóole leen tampenda yooyu la mën noonu ay jubóole leen, àdduna amul solo, xalaatuma ko.
Waxtu wi tënk nañu. Waxtu wi tënk nañu.
Demal ma dem à vie, man du ma xuloo nit di jubóo moom.
Non, wax na dëgg, wax na dëgg.
Parce que gisuma lu ma la war a tooñee yow.
Dangaa wax dëgg.
Du ma la tooñ, du ma la waxal, kon duñu jote.
Waxtu wi tënk nañu.
Mais bis bu ma xuloo ak yow Anta, lu toll ni tarafatal ay ni ku Yàlla bind mënul wax ma àndaat ak yow.
C'est ça.
Man pour man kersa la ci man ma àndaat ak yow.
Waaw, parce que xas ngeen waxante lu ñaaw moo tax wax ju wax bal la.
Su ma la waxee lii dalay metti Anta. Soo ma waxee lii damay metti, bu ma la ko wax ñuy xuloo.
Gis nga ma
Mais ay seytaane la, ibilis du benn ibilis, man maay ibilis bi.
Merci beaucoup, merci. Waxtu bi tënk nañu. Ma bàyyi leen ngeen tàggatoo ak sa invité bi, mot de la fin.
Voilà, ay tàggatoo Anta.
Kontaan naa ci invitation bi lool, vraiment kontaan naa lool, di leen remercier, di remercier Mouna sama waa ji, borom baax nga ah, di nuyu Dégène sama
Xanaa ñu bàyyi tuuti Aliou Sow peut-être ci thème bi mu sànni.
Sànni.
Wa ay ca Aliou.
Wax soxla nañ avis góor
Ayca.
Si, si.
par rapport ak li nga xamante ne kàddu yi fi jot a yëkkati.
Violation la woon Alioune Sow.
Violence faite aux femmes.
Violence faite aux femmes.
Eh.
Xam nga violation faite aux femmes bi ma koy dégg moom mu koy publier, mais laajteel sax ñu wax la ba pare.
Laajtew ma, duma tubaab.
Ay violation des femmes.
Yéen ko Yéen ko fi
Violation des femmes mooy la. Non, dama gis mu koy publicité ci groupe.
Yéen ko
ba tey nag mu ngi koy wax.
Violation des femmes.
Yéen ko fi def.
Mais Non, violence, pas violation quand même.
Toroxal nit ñi. Ak verbal beeg lépp ci.
Ak lan?
Verbal.
Lu verbal?
Violation verbale.
Violation verbale.
Verbal.
Ah, violence verbale la.
Waaw. Waaw.
La mooy loolu?
Yow la kay laa ko laaj, yow tigre taaluy loolu.
Non, vraiment.
Violence faite aux femmes nañ doon waxtaanee.
Non, Oui, non,
les causes, les solutions. ak voilà tout ce qui se passe dans les maisons.
Oui, n'importe comment, violence faite aux femmes, aux enfants, aux hommes. Violence, ce n'est pas quelque chose de bien. On peut pas parler on peut pas accepter la violence d'où qu'elle vienne.
Mais lan moo tax mu agsi niveau bi? Keroog Demba Ramata mu ngi naan at bii ñu génn y a eu 25 femmes yoo xamante ne ki ñuy sëyoon moo leen rey. Mais lan moo tax mu agsi niveau bii?
Oui, mais maa ngi fàttaliku aussi jigéen Ba maa ngi fàttaliku aussi jigéen bu ñu xëpp ndox bu tàng.
Ngi rey nit ñi de.
Affaire du comparaison.
Ah non, moi je pense que ni c'est parce que les relations en général ne sont pas sincères. Au départ, dafay basé wu sur ci ay kii loolu nu mu tudd.
Intérêt.
Intérêt, mais surtout ji góor bi dafay kii jigéen bi loolu.
Xemem.
Dafay xemem jigéen bi.
Xemem.
Eh bien, jigéen bi aussi dafa bëgg casé wu tout simplement parce que xaritam takk nañ ko.
dafay xemem, dëgg la. Takk nañ ko.
Moom tamit mi ngi commencé dem ci ay mariage.
Bëgg dugg ci sëy kut ko kut.
Yaa ngi dégg.
Dëgg la.
Di yooyu yëpp Moom tam day am.
Ngoon si la, ngoon si nii la nii. Wala nii.
Voilà.
Donc les rencontres
deux doigts wala benn doigt jaral na leen lu nekk.
Deux doigts bi nii wala nii rek.
Voilà, les rencontres ne sont pas sincères. Dama si toll ñu ne la sëyal, gis nga sa cousine yeeg sa mbokk ñëpp a ngi sëy, nga ne yow da ngay sëy.
Famille si lañ bokk.
Sox nit ki nduroon na ku jekk parce que am na ay moyens peut-être ci sa gis-gis pour mën la téye. Nga xalaat ni fii, eh ben tout va bien, war nga fa mën a dem. Voilà, c'est tout. Donc c'est pas sincère. Et góor bi tamit aussi, jikko góor la rek, dañuy xemem jigéen en général. Du loo xam ne buñ ci paree rek après
Dëgg la, c'est vrai.
Nobuñu la.
xam nga.
Pare nañ ci.
Nobuñ kenn, bëgguñu kenn.
Donc ku nekk gis nga ci sa c'est des relations en fait d'intérêt.
Kenn.
Au départ, ça ne se voit pas, mais après dëgg bi dafay feeñ, mënatu leen supportante.
Superficiel.
Eh ben et ça fait que ni les choses s'emballent.
Très vrai. Merci beaucoup. Waroon nga teel a ñëw, ñu gënoon cee mën a hélas.
Waaw, gis nga, mais xam naa ne kii ay waxu dof rek lay wax moom munas bi.
Je suis sénégalaise.
Voilà.
Merci à Anta. Voilà, c'était un plaisir dalal la plateau
C'est pas d'une tubaab.
Merci beaucoup, merci.
Petit Déj. Kàddu yi sell nañ, set nañ, macha Allah. Xam naa dinañ la dalalaat beneen yoon.
Merci beaucoup. Inch'Allah,
par rapport ak beneen thématique, inch'Allah.
Voilà. Anta Aïcha, ñu ngi tàggatoo di nuyu Bousso.
Di nuyu Bousso Aliou Baye Matissa.
Aliou Baye Matissa.
Moo ma jox bijou yi ma takk.
Borom bisu yu baax.
Ak Ran Shop mi ma sañsel. Dégg sama waa ji moo ma jox robe bu baax bi ne ma voilà.
Macha Allah, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax.
Defaral ba mu.